Léeg-léeg gis ko xam bi mu xamal sëñ bi ay at yu bare bare la, waaye ba ñu waxtaanee nga xam ne kii ba tey umpal na sëñ bi moom.
Coow li lépp mooma de.
Nga xam ne kii umpal na sëñ bi ndax la moom amul ku ko xamal sëñ bi, amul ku ko xam. Am nit Yàlla daa am ñu koy xam. Boo xoolee ku tedd ki, nit Yàlla yi fi newoon gën a doon nit Yàlla mel ñoo ko gënoon a xam. Moo tax ku tedd ki ñu ko toppal ñëpp ay ponkal yi borom xam-xam lañu woon, doon nit Yàlla yu mag ba noppi topp ko. Ndax ñoom da xam Yàlla, xam day suñu borom bi. Bu ñu gis nit Yàlla dëgg dëgg suñu nit Yàlla xam ko, ñu dem topp ko. Mais ku ci ne bi nga koy topp amoon nga daraja boo xam ne mënoon ngaa toog ne woote ndax yëg nga ci Yàlla. Waaye dañoo xam ne kii moom fi mu egg suñu borom bi kenn xamu ko. Te Cheikh Abdourahmane Mbacké noonu la mel. Te loo ci wax nit mu di ko dégg nii, bu demee gis lu ko raw. Loolu moom defal Yàlla, loo ci wax nit mu am xëy na mu xel ñaar, bu demee gis lu ko raw ci moom. Loolu nag moo neex ci ki toog di wax nitu Yàlla, moo neex ci mu wóor li ngay wax ci moom ni ku dem gis ko, gis ba gis lu ko jàll ba xam ne yow sëñ bi waxoo ci dara. Waaw, lu tax nag soo ko gisee sañoo ko wax, da nga bés bu ne nga gis ñoo xamante ni dañuy toog di jàngale benn mbir boo xam dañ jàpp ne am na njëriñu àdduna moo tax ñu ko jàngale. Ñun gis nañ ko fii, da ngay gis ñoo xam dañuy campagne ni xale yi dañoo war a jàng philosophie ndax xam-xam am njëriñ ne, ñii ne xam-xam dañoo war a jàng sociologie ndax xam-xam boobu mi ngi raar ci àdduna bi dafa am solo. La moo tax ñu ko jàng, jubluwaay bi ngay xool mooy dañ ci am na njëriñ, njëriñ la tax. Waaye est-ce que xam nit Yàlla amul njëriñ moom? Amul njëriñ. Waaw, dañ koy nangu ci côté bii bëgg bañ ci boor be. Bu dee ko kee moom su wootee moom di wax loolu, dañuy d'accord ci loolu moom. C'est parce que li mu def c'est normal. Demoon bi sax xew na ñi ngi wote campagne, wote leen diw ndax moom ensemble ndax la da jàpp ne day amal njëriñ nit ñi. Waaye nit Yàlla bi yar nit ñi teg leen ci yoon Yàlla, kooku amul njëriñ nit ñi moom. Ki tax nit ki moom addunaam bi jag, àllaaxiraam bi jag, léppam jag, te du ci perte benn. Nit ki day ñàkk xam diineem, gis nit Yàlla mu teg mu xamal ko diineem, mu ñàkk xam nan lay jëflante ak digganteem ak jaam ñi, gis nit Yàlla mu xamal ko nan lay jëflante digganteem ak jaam ñi ba mën dund ci kaw suuf. Ñàkk xam moom lan moo war ci digganteem moom ak ay waajuram, nit Yàlla bi xamal ko lan moo ko war ci digganteem ak ay waajuram, nu leen war a jàppe, nu leen war a fonke, nu mu waree dox seen bànneex, xamal ko loolu. Mu ñàkk xam nan lay fexe ba digganteem ak borom jag, mu teg ko ci yoon Yàlla ba mu xam nan lay def ba diggante ak borom jag. Te yii yëpp benn bu ci ne dafa war jaam bi ci kaw suuf la ne, yii yëpp dana ko war. Te da ngaa war a dem ci ki nga xam ne def àgg ci Yàlla mu xamal la loolu. Waa ko xamul loolu moom lu lay xamale loolu? Du la xamal loolu, te ñun Yàlla kese la, kese kese la ñuy wër. Te ñëpp xam nañu xel ne àdduna bi ñu ñëw ñu fi def sax ndax dañ fi ñëw rek diir bu gàtt, diir su gàtt lañ fi am jàll. Te kenn ku ci ne yow bëgg nga yow soo sa ruux ak sa jëmm gi tàqali ko rek nga noppee gis coono. Nga maanaam nga noppee gis coono yow ba sa ruux gi ak jëmm tàqali ko. Loolu boo ko bëggee da nga seer a fàggu léegi, doo bàyyi ba jóge fi di ko fàggu. Mënoo ko fàggu ba fi jóge. Bi nga fi nekkee nga ci sonn di ko wër, ma jaral la lu ne nag ni la sa àdduna alalu ak bi jarale na la jarale noonu. Ruux nag léegi la nit ñi sàgg ni ba fu mu dajee waay rek jox ko, dafa la sax fu mu dajee waay jox ko ruux. Bu ñu delloo ci njàngaleem Sëñ Tuubaa ci téere yi mu bind ci loolu, sëñ bi jëmm yi ñuy tegtal ni ko mel nii mooy yeew jébbalu mi ngi fi leer nañ. Wala moo tax duñ ko wax, mi ngi fi leer nañ. Sëñ bi jàngal na Cheikh Abdourahmane jàngal na leen yëpp, daf leen ci xoqal bu gaaw. Ñan ñooy góor Yàlla yi? Ndax dañu fanaanee xooleen déet, te luñu loolu. Ni nga xam ne man mii wóor na man sama yoroon du waxoon ay millions waaye 500 000 rek ku ma koy dénk dinaa ko xool bu baax ba xam kan. Ku jub la danaa xool ki ma koy dénk ba xam mooy kan ba ma dégg sama 500 000, ndax leen damaa bëgg mu ñoŋ ba man cee jotaat. Waaw, roog yi nag, roog yi war a texe ëllëg moom ngay fooye moom gis seen kii rek nga sànni ko, doo ko xool ba xam ki nga ko jox mën na ko téye wala mënu ko téye. Doo xam ki nga jox ba xam boo ko joxee mën a sellal sa xol bi tegal ci yoon Yàlla ndéet, ndax li nga bëgg ci Yàlla am na ko. Loolu dafa jar a bàyyi xel. Loolu moo tax ñu wut sëriñ bi, moo tax ma départ ci bu ñu wut sëriñ dañoo war a xam ñun lan lañ manqué ba pare du wut sëriñ. Nga xam ne kon man lii laa manqué, kon ki muy wut lii la war a mel pour mu man ma mottalee man li ma bëgg. Bu dee amul yii, Yàlla seeti keneen, Yàlla seeti keneen. Ndax mbir mi kat du lu ñuy doon, Du leer ne diine la, Yàlla kese la, Yàlla la, Yàlla suñu borom, Yàlla la moom. Da ngay wër Yàlla, Yàlla ngay wër ci boppam. Yàlla ci boppam kan moo tegu ci yoon wi necc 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 ba nga xool gis ci moom Yàlla kese, kooku ngay wër. Yàlla ngay wër. Ëllëg Yàlla suñu moom sax laaju la kii ak kee dina moom day laaj moom lislaam dim la joxoon, lislaam di nga ne woon noo defee moom, loolu lay laaj. Kon xam nga ne yow la koy laaj, du ko laaj keneen ku keneen fii. Yow sa bopp, yow kenn ku dina wéet ak yow ba nga fa yow dong la bindoon, yow la koy laaj. Teel a jóg léegi lu jël sa bopp, lu jël sa bopp léegi teel a tegu ci yoon. Nan góorgóorlu ci loolu. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi gudd gi bu gudd, waaye nag wax ji moo demee noonu ci ñun, ndax dañuy wax ci jëmm doo xam ne jëmm joo xam ne day kenn ci jamono, amul ci jamono fi mu toll nii, day kenn ci jamono, day kenn ci maanaam ci jamono bi ñu ne day kenn ci jamono. Boo ne ko woon yëkkat tey di taal ko nii di wër di wër beneen ba yow wax fi mu ne nii moom doo ko teg bët. Te fi mu toll nii ki nga xam te ne moom fas na ko yéene wër, mel nañ ko ndigal na ko wër ba may wàcc ba nii nii moom du ko teg bët, ndax Yàlla dogal na ko, Yàlla dogal na ko. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, gudd na lool, waaje wuñ ko woon noonu, waaye nag noonu la ko sëñ borom dogalee. Ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi ñu toftal ci ginnaaw waxtaanu Cheikh Mourtada bi, ndax xam nañ ni ñun moom amuñu soxla buñ ci war a tegee kàddu, waaye nag dañuy déglu bu baax a baax a baax rek, di ko tuub bu baax. Lépp lu ci baax rek ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ko tawfeex, waaye lu ci dëng rek ñu ngi ñaan suñu borom nit ñi jéggal ñu ko, xam ni bëgg wax la rek ak ñàkk xam, waaye tamit jubluwuñ ci woon ak yàq. Ñu ngi tuub bu baax a baax tey jégalu, di ziar ñëpp, di ziar njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Seck bi fi toog, di leen ñaan bu baax a baax, chaque su ñoom ñaan tamit. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ndax il faut nu gëm Yàlla, il faut nu maanu, il faut nu jub. Suñ ko defee rek li nu soxla daan nga am. Bii kii sama rakk la, sama doom baay la, démb laa am ñëw si kii nu toog waxtaan parce que yeewee paase ma dem. Heure bi démb 3 heures et quelque dafa mel ne que sëriñam dafa ma booleeg moom ma taxaw.
Yàlla.
Te bala maa delloo danaa dem nga gis ki, ndax dama toog julli bay wér nelaw nelaw man ma nelaw mu nekk écran sama kanam. Ma xam ne jaamu Yàlla gi ñi di wax am na pas-pas dëgg, ndax ñoom seen loxo fu mu dem rek dafa sore. Mënatuma nelaw ba jàkka yi nodd. Wallahi si bëccëg laa doon nelaw 30 minutes. Su ma xoolee par image dama def. Moo tax il faut ma gisante jëwriñ ci lu ngeen jàppoon ngeen yokk ko bu baax. Waaw. Xam nga ana borom kii.
Na ànd ak dal, na ànd ak dal.
Gërëm. Nee na ndax fii ñi fi toog ñëpp ay njabootu Seex Malamine lañu. Nee na képp ku fi toog boo limee ci ay maamam ñett ba ñeent dina delluwaat ci Seex Malamine Seck. Kon ñi fi toog ñëpp ay njabootu Seex Malamine lañu. Ñu ngi leen di sant, ñu leen di gërëm. Ku fi teew ak ku fi teewul. Waa kër Seex nee na waa kër Seex Malamine. Nee na lii de ñoom yàggoon nañ ko bëgg lool. Waaye dañ ci ñàkkoon ndigal rek moo tax defuñu ko woon. Ak Seex Malamine Seck li mu nëbbee woon ay mbiram. Moo tax kenn ñemewul woon feeñal dara ci ay mbiram. Te nee na ba léegi du tax ñu feeñal ko. Waaye Seex Mouridina mii la xamul lu mu koy def. Ndax nee na moom Seex Mouridina mii daf fi def loo xam ne ci kër Seex Malamine.
Dafa feddaliwaat kóllëre Sëñ Tuuba ak Cheikh Malamine Seck. Nee na kon loolu dañ ko ci sant bu baax a baax, di ko gërëm Cheikh Mouridine. Nee na daayira bi nga xam ne mu nga nekk ci biir këram. Nee na du hasard. Nee na kër gi këru daara la, këru diine la, këru xam-xam la, këru liggéey la, këru jaamukaay Yàlla la, këru sellal la, këru jub la, këru jubal, këru ndigal la, këru kilifa la. Képp ku am kilifa nekk fa, kenn du tee ñu dégg la. Fépp fu waay nekk ak foo mënti nekk, noo mënti mel, na nga am kilifa, na nga dégg sa ndigal waajur yi, ndax loolu rek moo la am solo. Nee na jotaay bi ay borom karo yu ñuul ñoo fi ëpp, rawatina tuut tànk yi. Nee na lu waral lii? Diine kese ak Yàlla suñu borom moo leen ñor. Kan moo ko jëmbat ci ñoom? Cheikh Abdourahmane Mbacké. Nañ dan defal Yàlla ba mu boole ñoo ak Cheikh Abdourahmane. Ñu ànd ak dal rek. Nee na buñ gisul Cheikh Abdourahmane
Toog leen, toog leen, toog leen, toog leen.
Waaw, kon ñu teewlu kon ñaan gi, comme fi mu daanaka xol yëpp fees na ba wax benn waxtaan mënu fi yegg. Nañu teewlu kon sëriñ bi mu def ñaan. Dañ leen di ñaan rek ngeen teewlu sëriñ bi def ñaan, ndax suñu waajur bi sax wax ji jotul yegg, moom it wax dëgg Yàlla xolam dafa fees. Mu ko borom moom it xolam fees na ba mënu sax wax. Waaw, ñu jox sëñ bi kon ñu déglu rek mu def ñaan rek, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla bu baax, ñu sant Yàlla bu wér, ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñu sant Yàlla bu wér, ñu sant Sëriñ Tuuba, ñu sant wér daal ma, ndax Sëriñ Sam wax na ko léegi, xol yi dañuy fees. Xam naa lu ñu fi wax rek dana am lu def ci xale yi, ndax loolu moo waral ñu arrêté waxtaan gi amoon léegi. Dafa am loo xam ne nag dafa mënul ñàkk, kon lu mënul ñàkk faw mu am. Man de wax dëgg Yàlla amoon naa yéene liggéeyal lislaam. Dafa am looy waaj wax, rawat na nag fii ci Guet Ndar. Keroog biñ taxawee fii ci armée yi xaw na yàgg, ñuy denc benn mbokk ci borom Bagdaad. Am na loo xam ne wax naa leen ko fii, mooy fii ci Guet Ndar liggéey bi nga xam ne moom la liggéey si Abdourahmane Mbacké dana fi feeñ lool. Jamono boobu melu woon ni. Damay ñaan rek ñu ànd ak dal. Waaye bii ñëwlee ci yoon wi, gis naa li ma gën firndeel ne loolu lu dëgg la, waaye lu ñu war a taxaw la. Kon day ñaan rek ci barki Cheikhul Khadim, liñ bëgg liggéeyal Cheikh Abdourahmane Mbacké, yal nañ ko Yàlla eggale ci barke Cheikh Abdourahmane Mbacké.
Di tuub nag, di jégalu, di ziyaara njaboot Cheikh Malamine Seck, ñoom ñi nga xam ne mun naa wax ne sax ñooy suñu njaati gi fii ci Guet Ndar. Kon yaakaar naa ñun am nañ fi njaati gi, ndax sëñ bi wax na ko léegi neen soo xoolee Guet Ndar ba mu daj, kenn koo fi topp rek ñetti maamam mbaa ñeent rek et surtout Cheikh Malamine. Kon ñun tamit sant nañ Yàlla ci loolu noonu. Suñ cant bee passé dañ ko tuddee woon sëriñ bi ci Ablaye Sarr. Bi ñuy santaat sant bi nag, ñu ne dañ ko tuddee Cheikh Malamine. Ñu waxtaan ko ak jëwriñ mag bi Cheikh Jibril, moom tam wax dëgg Yàlla moom tamit mu kontaan ci lool, mu taxaw taxawaay bi yéeme wax dëgg Yàlla. Waaye man moom damay wax ne Cheikh Malamine de doy na rek, man doy na ma ci man ci moom rek, nit Yàlla la. Cheikh mi kese kese doy na. Am na ak ay sitam, mun naa ci tudd ñett ñu xam ne ñoom ñëpp ñu leer nañ lañ ci lislaam. Cheikh Mouhamadul Amin mii mooy jëw mi fii jigéen Ndar, ku ragal Yàlla la, ku bëgg Yàlla la, ku bëgg Cheikh Abdourahmane Mbacké la. Ki ci topp mooy sang bi, moom tamit ñu koy woowee paati ci mbokkam bi, waaye ñun moom sang bi lañ koy woowee. Moom tamit ku ragal Yàlla la, ku bëgg boroom la, ku bëgg julli la, ku bëgg naafila la, ku bëgg Cheikh Abdourahmane Mbacké la. Mun nañu indi keneen tamit maam Thierno Seck, moom tamit ku bëgg xam-xam la, ku bëgg déglu nit Yàlla yi la. Kon loolu kese kese doy na ci Cheikh Malamine, nit Yàlla la. Loolu kese doy na sax fekk duñ jàll ci leneen. Xale yu ndaw demuñu fenn, bëgg seen boroom, seetoo ci moom. Dañuy sant Yàlla suñu boroom, dañuy sant Yàlla lool bi ñu Yàlla defee jullit, dañ koy sant Yàlla. Waaye dañuy sant Yàlla biñ nekkee muridullaahi. Waaye dañuy gën sant Yàlla biñ duggee ci bunt ci murid gi ci Cheikh Abdourahmane Mbacké. Loolu dañ ko gën sant Yàlla, ndax Cheikh Abdourahmane Mbacké de ba fekkoon rek Yàlla dogal na jaam yëpp xam ko, ñëpp topp ko, ñëpp bëgg ko, ñëpp ànd ak moom, wallaahi kenn du dégg, ñëpp a jub. Te loolu lu war la. Su ñëpp jógoon rek sant Cheikh Abdourahmane Mbacké, ànd ak moom, déglu ko, bëgg ko, topp ko, lu wax ñu jëfee, lu mu teree ñu bàyyi, wallaahi léegi ñëpp jub, kenn du des. Kanaa kay gis moom buggul ak dégg. Xale yi fi toog yëpp am ñu leen xamoon lu jiit tey. Am na loo xam ne dafa jar bàyyi xel. Dafa am koo xam ne dafa mosoo ñëw ci daara ji, mu toog lu mot at, mu woo ma. Bu ma woowee sax mu tudd turam sax, Yàlla xam ne xam ma ko. Mu ne ma keroog bi ma jullee foofu ci daara ji, mu jullee na ak yéen ba tey faatuma waxtu. Soo heure julli jotee rek damay fàttali ko seen jëmm yi, damay mel ne rek ko ànd ak yéen ci seen saal boobu ngeen nekkoon. Te ñun ñëpp xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni nga fexe rek ba kenn rek ci jaam yi, jullit yi, mu jaar ci sa lox mu jub.
Moo gën àdduna ak lu nekk ci biiram ci yi ñu fi jëriñoo yoo xam ne dafa jëm ci àdduna kese. Kenn rek nga fexe ba mu jub. Xoolal Cheikh Abdourahmane Mbacké, ñaat la jàngal xam-xam. Am na ñoo xam ne jàngal nañ ñen jàngal leen sax xamuñ ko sax, mosuñ ko gis bi ñuy nekk di jàngale tey. Xoolal nag nga fexe ba kenn mu jub, koo keneen gis ko jub, koo tamit keneen gis ko jub, koo tamit keneen gis ko jub, loolu muy toppante rek di dem. Da ngay dem ba nga xam ne sax sa jaam Yàlla sax doon sa demewul noonu sax sa tiyaab dana bëri lool. Kon dañu war góorgóorlu, ñu xam ne luy lii ñu nekk nii du fo. Fexe ba xel jub ak xel li nekk ci moom yëpp ci ay mbir, fexe ba nga xam ne Yàlla kese kese moo nekk ci moom. Wallahi suñ xamoon loolu nu mel, suñ xamoon loolu njëriñ bu ci ne, fexe ba jubal benn doomu aadama mu jub rek, su xëyee sub mu julli waxtu, mu def ko ni ko boromam sante, mu julli tisbaar mu naafila, mu def ko ni ko boromam sante, mu julli takusaan mu naafila, mu def ko ni ko boromam sante, mu julli timis mu naafila, mu def ko ni ko boromam sante, mu julli gee, di fàttali ko boromam fu mu toll, di dox ci lu baax, di xalaat lu baax, di xool lu baax, di déglu lu baax, di lekk lu dagan. Comme ni ma ko jëwriñ bu baax bi waxee démb, lekk lu dagan ak am solo. Kon nun dañu war xam li yore lan la. Ku ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké da nga war fexe xam sa bopp. Man de Yàlla xam na ne dama sax jaaxle. Dem leen di laaj kenn ci yéen su demoon tey géej gii mu duy gaalam gi ba mu fees jën, su ñëwee gis ñoo xam ne ñoom ñu ñëw duñu am dara ci jën, est-ce que moom du leen wax ne su ngeen demee béréb sàngam daa ngeen am jën? Bu fekkee ku baax la dina leen ko wax. Ku dem gis yu ba jën yi fu ñu baree ci biir géej gi, bu fekkee ku baax la rek te wóor na ko moom fi muy tibbee jën yi du jeex, wallaahi dina leen wax ne dem leen béréb sàngam foofu am na ay jën. Gaal yépp daa jën seen essence jëm côté boobu. Loolu mooy lan. Nun de wax dëgg Yàlla bu fekkee téere yi rek jàngoon nañ ko, waaye nag jàng ak jub du benn. Xale yi ma yore daawoon naa leen xëcc jaam Yàlla, waaye ak a jafe woon. Daawoon naa leen jéem julliloo sub ci bëccëg bi yëpp ñu julli, ci guddi yëpp muy julli ba suba. Daawoon naa leen jàngaloo alquran ñuy jàng. Amoon na bis yoo xam ne mos naa leen jàngaloo ba bët set ñu jàng alquran rek, maanaam timis lañ tàmbalee di jàng di jàng di jàng ba julli gee ñu continuer di jàng ba sub. Waaye loolu yëpp de taxul woon ma am ci ñoom li ma bëgg. Ñoom ñëpp yàggul dara ñu ngi fi toog. Kii mag la, kii bi may jokk Cheikh Ibrahima Mbacké man moom àndoon. Kon dara yàggu fi, yàggul dara. Lu ne daawoon naa ko sonn ci ñoom ngir ñu jub, waaye mënu fexe ba jubal leen. Pourtant jàngoon naa xam-xam, maa ngi leen ko doon digal, waaye mënu fexe ba def ko ci ñoom. Waaye keroog bi may demee ba àgg Cheikh Ibrahima Mbacké moo jokk ci moom, su ma ñëwee ma ne leen julli leen rek, ñu commencé di julli, jaamu leen Yàlla, ñu xam di ko def. Dañuy dem ba nga xam ne sax ñoom dañuy mel melokaan boo xam ne sax man def ma jaaxal. Kon li ñuy wax rek, ku dugg ci biir néeg bi fekk fa gaynde, nga génn nga wax ñu ne la déedéet, yéen wul maana, munoo fexe fexe ba génn ci boppam ma gis na gaynde. Nun ñi liñ gis ci Cheikh Ibrahima Mbacké, kenn mënul wax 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 ba du Nun moom gis nañ ko rek, lu ñuy gis ci moom gisuñ ko ci kenn. Nun Yàlla moo dogal loolu. Fekkuñ fi sëriñ yu mag yi, Cheikh Ibrahima Mbacké lañ fi fekk, moom moo ñu woon ñu gis. Lan la ñu woon? Fexe woon ñu jaami Yàlla, ñu roy ko ci am ci résultat. Ñu indi ñeneen ñooñu tamit ñu ñëw, mu digal leen, muy leen su ngeen eggee dee leen julli. Suñu eggee rek ñoom ñëpp ñu commencé julli. Te pourtant yàgg nañ ko dégg, yàgg nañ dégg jullil de, yàgg nañ dégg xamal de, yàgg nañ dégg jàngal alquran, yàgg nañ dégg alal bu lewul baaxul, waaye taxul woon ñu bàyyi ko, taxul woon ñu julli, taxul woon jàng alquran, taxul woon jàng xam-xam comme niñ koy defee léegi. Kon Cheikh Ibrahima Mbacké wallaahi ba fekkoon nun dañuy xamoon ngir ñoom dëgg dëgg dëgg, lii du ay xale kese de. Man damay wax ne wooma xale kese, yéen mag ñi sax da leen di woo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Cheikh Abdourahmane Mbacké al moroom Yàlla bu ñu am morom.